Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak mbir moomee nga xamante ni rek moom moo xew foofee ci diwaanu Tambacounda, diggante benn chauffeur bu am 40 at ak soxnaam. Ñoom sax daanaka seen diggante ñagasoon na balaa muy damm tànk soxnaam, ndax nag soxna si moom bi nga xamante ni daal tànkam damm na, te itam li ko waral rek moo di téléphone borom këram sonné, mu daal di décroché. Ca boobee jamono nag la chauffeur bi daal di ñëw rek prise soxna si, tànk bi daal di damm. Mbir mi nag sax daal di mujjee ca l'hôpital ba ñu bindal soxna si certificat de médical. Loole sax moo waral mbir mi ñëw ci kanamu yoon. Bi ñu taxawee ci kanamu attakat ba nag, moom soxna si li mu wax rek moom moo di borom këram boobee daal jox ko woon benn gëddëm, ndax yenn saay sax ay jafe-jafe la woon ngir mu jox ko li nga xamante ni moom moo di dépense bi. Nee na sax am na benn bis borom këram daf ko jox li nga xamante ne moom moo di 400 ngir mu dépensoo ko, waaye nag bi mu ñëwaatee laaj ko li nga xamante ni moom moo di ndékkeem, daf ko ni loolee borom biti bu jël na ko, ndax dañ fa amoon li nga xamante ni moom moo di ay bor. Loolee nag an numéro diggante ñoom ñaar, seen diggante nag commencé woon ñagas. Waral nag bis bi nga xamante ni sax chauffeur bi dafa damm tànk soxnaam, li ko waral rek moom moo di téléphone soxnaam daal di sonné rek, mu daal di koy këf prise soxna si, tànk yi daal di damm. Loole nag moom moo daal di am. Bi ñu taxawee ca kanamu àttekat ba nag, procureur de la République sàkku woon sax moom waa gi ñu daal di koy tëj kaso, waaye nag loolee sax moo waral ca mujjantal ga ka nga xamante ni rek moom moo di àttekat ba daal di daan 3 weeru kaso yi nga xamante ni du ko tëdd kii di chauffeur bi nga xamante ni daal moom moo def jëf ju ñaaw joojee soxnaam. Ñu dem itam ba tey rek ci tribunal bu Ndakaaru. Démb la ñu doon àtte ki nga xamante ni rek moom moo di Bah Diakhaté ak kii di imam Cheikh Tidiane Ndao. Ñoom ñaar ñëpp nag daanaka sax dañuy desandi ci biir kaso bi, ndax nag yoon jox na leen rendez-vous le 3 bii di ñëw ngir ñu mën a joxe li nga xamante ni moom moo di délibéré bi. Waaye sax ñoom ñooñee ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di seeni ay avocat ñaanoon nañ sax li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire, waaye loolee sax daanaka dañ ko daal di rejeté. Ñoom ñaar ñëpp nag li ñu leen di toppee rek moom moo di yëkkati ay kàddu yu nga xamante ni dañ koo jëmale ci ab autorité, rawatina ab premier ministre, dem sax ba koy jiiñ maanaam lëkkaloo ak borom ñaari tur yi. Lu ci mënti am daal, ki nga xamante ni moom moo di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, jamono bii daal ñoo ngi desandi ci kanam yoon, donte nag jamono bii ña nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci parti bi di APR ñu ngi xaar seen tànk tubéy ngir xeex politiser mbir mi, ngir ñu mën a bàyyi seen naataango bi di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Ñu daal di wax itam ba tey rek foofee ci diwaanu Kaffrine, daal di wax nag ci accident bi nga xamante ni am na fa démb. Accident bi nag diggante ab camion la, waaye itam benn oto sept place, ñoom ñaar ñoo daal di mbëkkante. Loole nag waral sax benn nit daal di ñàkk bakkanam, mu nekk ab liir, waaye itam sax juróom-ñeenti nit daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti. Accident boobee sax mu ngi am ca village bu Nawel, nekk ca département bu Mbirkilaan. Mbir mi sax bi nga xamante ni daal daanaka am na ci la sapeur pompier daal di ñëw jël néew xale boobee nga xamante ni moo ci génn àdduna, daal di am 8 weer. Waaye itam sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, niki noonu yaayu xale bi, ñoom ñëpp daal ñu daal leen yóbbu ci hôpital régional bu Kaffrine. Jamono bi nag ñoom ñu ngi foofu nga xamante ni moo di hôpital régional bu Kaffrine ngir ñu saytu li nga xamante ni moom moo di seen wér-gu-yaram. Loolee sax moom moo waral sous-préfet bu Kër Mbukki, ñoom sax ñoom ñoo mujjee ñëw ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di force de sécurité bi ngir daal di libérer li nga xamante ni moom moo di voie publique bi, ndax sax askan wa fa nekk daal génnoon nañu commencé yënga-yëngal. Li ñu bëgg rek moom moo di ñu defar leen li nga xamante ni moom moo di ay ralentisseur. Dañuy wax itam ba tey rek Kafountine, foofee sax daanaka jamono bi insécurité bu mat sëkk lañ fa daal di nemmeeku. Loolu sax daanaka bu ñu xoolee gox goxaat yi nga xamante ni ñoom ñoo ko wër yépp, saa su nekk dañuy gis ay nit yu nga xamante ni dañ fay nemmeeku lii di ay sàcc, agression physique, waaye itam ay viol ak yeneen ñaawteef yu nga xamante ni daal dañ ko nemmeeku foofee. Bokk na itam ci li nga xamante ni daal moom foofee la mbir mi di amee, moo di zone balnéaire bi nga xamante ni daal dafay daal di am ay nit yu bëree bëri yu nga xamante ni dañuy jógee bitim réew daal di fay ñëw. Waaye itam sax foofee ay jigéen yenn saa yi dañ fay dund li nga xamante ni rek moom moo di ay agression sexuelle. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni saa su nekk rek ñoom ñii di dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom ñoo wër gox boobee, li ñu bëgg rek moom moo di yoon dimbali leen, ndax itam jamono bi son nañ loolu. Bokk na ci itam xale yu nga xamante ni yenn saa yi dañuy dem jàng école, bu ñu wàccee dañu leen dogaale. Mu nekk nag Jëf ju nga xamante ni fës na loolu foofee ci diwaanu Kafountine, waral sax askan wa fa yeewoo daal di def ab lël janoo ki nga xamante ni moom moo di maire Kafountine di David Diatta. Li mu jàpp rek moom moo di foofee nekk na bërëb bu nga xamante ni daal dafay yëngu lool ci wàllum koom, waral yenn saay nag ñu bëree bëri ci ay def ko du ñaawteef dañuy ñëw foofu nag ngir rax. Waaye li ci mënti am daal, dinañ jël lépp lu nga xamante ni moo di ay matukaay ngir daal di saafara li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yooyee. Ñu wax itam ci association de malfaiteurs bi nga xamante ni daal commissariat central bu Tambacounda itam daan na leen teg loxo. Mu am ci nag ku nga xamante ni daanaka sax ab jigéen la bu am ñaari doom, waaye itam ak benn itam jegeñaaleem bu nga xamante ni daal mu ngi dëkk ci diwaanu Plateau, ak benn chauffeur bu nga xamante ni daal moom itam ab gradé bu mag ci douane la doon dawalal. Ñoom ñëpp nag nekk nag ay nit yu nga xamante ni dañoo lëkkaloo woon ngir def li nga xamante ni moom moo di trafic de drogue. Ñoom saa itam yenn saa yi li ngeen doon toppee rek moom moo di fat ñi nga xamante ni dañuy jaay seen bopp. Waral nag ñoom ñi daanaka sax li leen feeñal nag moo di soxna si nga xamante ni daal moom ab femme mariée la. Daanaka benn waay bu nga xamante ni dafa jóge woon ci diwaanu Ndakaaru moo ko woo téléphone. War nag femme bi fexe daal am foofu appartement bu nga xamante ni daf ko doon loué ngir di fa entrer ay clientam. Moom mii di femme boobu nag, daanaka sax gannaaw ay va et vient yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ci appartement boobee nag, loolu moo waral dëkkandoo mi daal di woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der ya, maanaam commissariat central. Ñooñu nag ñoo ñëw daal di teg loxo ki nga xamante ni moom moo di soxna soosé nga xamante ni am na ñaari doom. Ca mujjantal gi nag la daal di dëggal ni moom dafay daal di jaay boppam. Waral nag moom sax moo lëkkaloo woon ak ki nga xamante ni moom moo di chauffeur bu garde douanier boobee ak itam yeneen ñaari xaritam. Ñoom ñëpp nag sax daanaka ku nekk ci ñoom li ñu lay toppee rek moom moo di def lu nga xamante ni yoon daf ko tere, maanaam lii di prostitution clandestine, waaye itam jaay li nga xamante ni moom moo di drogue. Jamono bii nag ki nga xamante ni moom moo di àttekat bi rek daal di renvoyer li nga xamante ni moom moo di procès boobee amoon démb foofee ci diwaanu Tambacounda. Waaye nag procureur sàkku rek yoon daal di def ci liggéeyam ngir daal di leen corriger. Ñu wax rek itam ba tey foofee ca diwaanu Jëppal, wax nag ci benn soxna su nga xamante ni daal moom soxna benn diplomate congolais la. Moom dafa bëggoon daal di faat bakkanam, maanaam dafa bëggoon xaru. Li mu jëloon rek moom moo di paaka, bëggoon ko jam boppam. Waaye nag budul woon sax liggéey bi nga xamante ni waa GIGN def nañ ko, dina gën a mën a ñaaw, ndax moom jeudi la daal di jóge fa nga xamante ni rek moom moo di police bu Jëppal, ndax borom këram moo ko fa yóbboon ne nag kii di soxnaam daf ko doon menacé de mort. Moom soxna soos nag sax nee nañ dafa jékki-jékki rek commencé yuuxu, mel ni daal ko nga xamante ni dafa bëggoon jam boppam. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo di waa DIC daal ñoo daal di fexe lëkkaloo ak waa GIGN def li nga xamante ni moom moo di intervention boobee. Waaye ca mujjante ga nag moom soxna soosé daal dinañ koy évacuer foofee ci hôpital Fann. Moom sax daanaka amoon na li nga xamante ni moom moo di yenn gaañu gaañu ci faat bi nga xamante ni bëggoon na ko faat bakkanam, ci sonn ci yenn métital yi nga xamante ni moom boroom këram daf ko doon teg saa su nekk. Ci diwaanu Thiès kaay itam démb foofee dañ fa doon amal àtteb xale bu góor boobee nga xamante ni moo ngi wooki turu Fàllu. Moom sax daanaka bis bi nga xamante ni la waajuram waroon takk lii di ñaareel la jëloon essence daal di ko koy sotti jëppe taal ko. Waajuram boobu sax mujjee woon daal di génn àdduna. Mu nekk nag mbir moo nga xamante ni siiwoon na lool ci diwaanu Thiès kaay. Démb nag ci altine ji lañ ko doon àtte foofee ci tribunal bu Thiès kaay. Moom nag mii di xale bu góor boobu sax waajuram bu jigéen daal di ñëwaat itam ci mbir mi ni mu demee, jàpp ni rek doomam daal daf ko doon dimbali, ndax nag ki nga xamante ni moom la faat mu di waajuram bu góor amul lu mu tegul ci ndoddam boobee. Moom yaayam dem sax ba koy jiiñ muy def naka su dul noonu. Waral nag xale bu góor boobee dem ba nga xamante nag amatul benn solution du dul fexe daal waajuram bu góor daal di bàyyi yaayam tout tranquillement. Waral mu assuré noonu. Am saa itam yeneen témoignage yu nga xamante ni jàpp nañ ni que xale boobee def loole nekkul xale bu bon, waaye nag dafa fekk rek violence yi nga xamante ni moom lañ doon teg waajuram bu jigéen la mënul woon attan, waral mu doxee noonu. Lu ci mënti am daal, procureur de la République moom daal di sàkku rek moom mi di xale bu góor boobee yoon daal di koy tëj giiru dundam, donte nag loolee la yoon daal di maanaam santaane. Bu ñu sukkandikoo ci procureur, avocat am nag Daal di jàpp rek loolee demeewul noonu, ndax nee na jàpp nañ daal ñu ngi jóge sax ci bis bi nga xamante ni ci lañ doon célébrer suñu ay yaay. Kon nag il faut ñu xam ana lan moo waral kii di kiliyaanam daal di doxalee noonu. Muy sàkku rek ci itam ki nga xamante ni rek moom moo di attekat bi gën a oyofal li nga xamante ni moom moo di loxoom, bu ko defee ñu bañ a tëj kiliyaanam giir dundam, ndax jàpp nañ daal moom li mu def rek dafa bëggoon sauver kii di yaayam gannaaw ay métital yu nga xamante ni mu ngi ko doon dund. Ki nga xamante ni moom moo di leaderu parti Union pour une nouvelle république di Mouhamadou Lamine Massaly, moom nag sax daanaka démb amal na benn communiqué bu nga xamante ni daal def na ko. Bu ngi sukkandikoo ba tey daal ci ki nga xamante ni rek moom moo di Mouhamadou Lamine Massaly, daal àndul benn yoon ak li nga xamante ni moo di ndaje boobee ñu waroon def, organisation des assises de la justice par les nouvelles autorités gouvernementales. Moom nag li mu jàpp rek loole dafay daal di maanaam nasaxal lii di justice, waaye itam dafay wàññi li nga xamante ni moom moo di seen maanaam dayo, ndax jàpp nañ daal justice bi fu mu nekkoon loole soppeekuwul benn yoon. Mu ne nag lenn rek moo war a saafaraw ci réew moo di plus de 300 partis politiques yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Waaye nag ñooñee dañ koy jël ay 10 parti politique rek daal leen di invité ci li nga xamante ni moom moo di daje boobee. Moom nag jàpp ne loole daal mberteel bu mat sëkk la ki daal di am. Dañuy dem ba tey foofee ci université bu Ziguinchor, daal di wax itam ci étudiants yi nga xamante ni ñoom dañoo daal di décréter li nga xamante ni moom moo di 96 heures de grève. Ñoom nag bokk na ci li nga xamante ni ñoo ngi koy revendiquer, moom moo di seen maanaam projet yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon def foofee yenn ci chantier yi. Waaye itam sax li nga xamante ni rek moom moo di pavillon yi nga xamante ni daal daanaka pare na ak lal yi, ñu daal leen koy livrer nu mu gën a gaawee, ndax instant bi boo xoolee daal daanaka 750 places ñu ngi koy xaarandi ci mbir moomee. Mu nekk nag itam ay bloc médical yu nga xamante ni war nañ koo jox ñi nga xamante ni ñoom ñu di étudiants yi, saa yu ñu bëggee faju rek mën a faju benn yoon. Démb nag ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru itam mbir mu reetaan lu moom moo fa daal di am, ndax intersyndical des travailleurs du centre des œuvres universitaires de Dakar ñoom sax daanaka dañoo mere ki nga xamante ni moom moo di directeur bu bees bi, maanaam directeur COUD mu di Néné Mbodj. Moom sax daanaka daf leen joxoon ab rendez-vous bu nga xamante ni daal daf ko daal di faussé, ndax ñoom nag bi ñu toogee 40 minutes gannaaw ba nga xamante ni nag waxtu bi passé na, la ñu daal di génn salle boobee nga xamante ni kii di Ndéné Mbodj moo leen joxoon rendez-vous ngir ñu daje fa. Ñoom nag gannaaw bu ñu génnee salle bi nag daal di ñu bind ab bataaxal di artu rek ki nga xamante ni moom moo di Ndéné Mbodj, nekk directeur bu COUD, ndax jàpp nañ daal nit boo joxee rendez-vous yaa fa war a jiitu. Mel ni sax ñoom dañuy àdduwaale ci contexte bi nga xamante ni jamono bii bëgg nañ ko soppee réew mi, moo di fexe daal bay xëy heure di wàcc heure. Lu ci mënti am rek, loolee nag nekk première défaite bi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci kii di njiital COUD boobee. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni bu ñu moytuwul, est-ce que sax ay sanction du ci am jugee ci ilimaanu jëwriñ ñi jëmale ci kii di Néné Mbodj, directeur bu COUD. Mbokk yi, li moo ko leen fas tey ci xibaar yi, di leen jox di leen suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.